Jànguma alquran, dew ma Màkka, génneewu ma asaka, mais maa ngi dimbale suma bopp, di dimbale nit ñi. Suma jabar ma fonk ko, jox ko cër.
Ni ma lay xool, li ma lay xool ni jàkkaarloog yow, maa ngi lay imaginer xooñu safara.
Yéen daal safara yéen a ko moom, yéen jullit ñi. Ku dul jullit du dem safara.
Moomuñu ko, Yàllaa ko bind ci alxuraan rek, wax safara ni mu mel. Tarmi bi sararin kal xasri ka annahu jimalatun
Waa léegi ban droit ngeen am ne ku gëmut yonent bi du dem àjjana? Xanaa loolu kon diine bi force la.
Dëgg la, ku ko gëmul doo dem. Ndax indiwul lu uuteeg li ñuy indi. Boo ko weddee, weddi nga ñëpp. Boo ko gëmee, gëm nga ñëpp. Laa nu farriqu bayna ahadin mina rusli, bul teqale kenn ci yonent yi.
Baax na. Léegi Tirmisi dafa wax. Muslim it wax mu ne bu ñu yeggee yowmal qiyaam, mu am jullit bu bari bàkkaar, Yàlla dafay wàññi ci bàkkaaram yooyu, jox ko xéeféer yeeg yahuut yi, ba jullit ba dem àjjana. Ah, man nag bi ma jàngee hadis boobu, ma ne lii de bu dee dëgg la, li ay nappaate la rek wala ay naxaate, maanaam ragalloo nit ki wala nax ko rek, maanaam dafa yomb daal. Yow nit ku defut bàkkaar, yoonam nekkut ci yow. Yéen da ngeen ko wax, yéen su fi yankee ay kuy nelaw, nelawam yi moo gën ku nekkut tijaan buy nelaw. Yëf yooyu da ngeen koy wax yéen. Donc hadis bi tam dafa wax, mu ngi ci Tirmisi, mu ngi ci Saxiixul Muslim. Léegi seen diine bu dee diine ju màndu la, nit ki deful bàkkaar, yoonam nekkul ci yow, moom yahud la, moom du jullit, toppatoowul la. Ngeen yéggee yomal xiyam, Yàlla yebbi bàkkaar yi kii jox ko kii, nga dem àjjana. Mais loolu noo ma koy layale?
Loolu moom jàngaguma ko, ndax imam Shafii dafa ni lan yablu al ilma jamian ahadun laa walaw xaawalahu alfu sanna, inama al ilmu amiqun baxrahu fa xuzu min kulli cheyin ahsanahu. Imam Shafii dafa ni xam-xam moo géej ñoo yam, kenn ku nekk fa nga lab foofu xóot ca yow. Muslim mën na ko bind wala Tirmisi, waaye gisaguma ko. Waaye nag wala tazirul waziratul wizra uxra, moom alxuraan la, Yàllaa ko wax. Yàlla nee na du ma jël bàkkaari Oustaz Mouhamed Mbaye mukk di ko yebbil Ameth Cissé. Gëm nga wax Yàlla wala gëmoo ko?
Waaw, wax Yàlla de bu taxawee moom lépp dem moom.
Yàlla nee na du ma jël bàkkaari Oustaz Mouhamed Mbaye yebbil ko Ahmed Cissé, mbaa ma jël bàkkaari Ahmed Cissé yebbil ko Mouhamed Mbaye. Wala tazirul waziratul wizra uxra, du ma jël bàkkaari kenn di ko jox keneen. Waaye jullit dina dem yowmal xiyaam, Yàlla xisaab benn fii ci àdduna, sukuraatam metti, am àq yu doxoon, Yàlla dal ci kawam, wala biir bàmmeel am nu Yàlla jëflanteeg moom, àllaaxira mu jeex. Waaye amul kuy tooñ Yàlla, ñàkk koo jéggalu, di woote woo jullit ba dee ta doo ñam.
Ok, léegi beneen laajte bi ma la bëgg a laaj. Seen diine ji tudd lislaam dafa xaraamal ñun xërëm yi ñuy jaamu. Xeer ba ci photo sax da ngeen ko xaraamal. Am na ci yéen jullit ñu ko xaraamal. Waaye yéen diine ji aaye loolu, da ngeen di dem seen yonent bi, yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
sujjóot juróomi yoon ci bis di jàkkaarloo xeer ca mag. Yéen ngeen doon loolu di sujjóotal xeer. Ba pare su ngeen demee Màkka, maqaamu Ibrahima ngeen koy fontu di ko xeeñ. Ba pare diine ji xaraamal jaamu xërëm. Loolu noo ma koy layale?
Yàlla waxuwul jaamu leen néeg bi, rabba haazal bayt la wax. Li ilaafi eskay la Yàlla wax, li ilaafi eskay, li ilaafi eskay Xuraysin, capitalu Màkka. Ilaafihim, man de Yàlla waaru naa ci mbégte mi ma leen defal, te mbégte mi ma leen defal mooy rixlata shita zal bayti, ndax malaayika yi ñoo ko fonde. Bi ko malaayika yi fonde ci la ko maam Ibrahima tabax. Dem nga Màkka, taxaw nga maqaama Ibrahima, gis nga ñaari tànkam yi 30 mètres ci kaw. Fal yaabudu, na ngeen jaamu, rabba la wax, rabba boroom, haazal bayti, ki moom néeg bii, boroom bi nga xam ne allazi at'amahum, moo leen di leel, min ju'in, fu ngeen xiife, wa.
Amanahum moo leen di sécuriser min xawfin, ba tiit du dugg ci seen dëkk, du ngeen dégg attentat mukk. Léegi néeg Uza ak Manaata ñooy seen yàlla, ñoom moom la ñuy jaamu. Ñun waxuñu ni Kaaba gi moom la ñuy jaamu, raayuñu ko di ko jaamu, sujootaluñ ko. Dañoo toog jàkkaarloo moom, jaamu Yàlla ci Kaaba gi Yàlla wax ni fii néegam. Maqaama Ibrahima jaamuwun fa Yàlla, dañ ciy fóon sunu bakken, barkeelu ni yonent bu Yàlla nanguloon jaamu Yàlla ba Yàlla wax ni wattaqazallahu Ibrahima xalila. Man Yàlla kat maa def Ibrahima muy xarit de. Ñu ndokkeel maam Ibrahima di fóon maqaama Ibrahima, di ko wan ni sa dax te dëggal nga sa diggante ak sa borom ci wàccuwaay bi mu waxoon seen diggante yéen ñaar. Loolu la ñuy fóon, waaye du jaamu Kaaba gi.
Léegi Yàlla mi nekk fépp di borom lépp, lan moo tax pour sujjootal ko, jublu ko, ngeen war koo symboliser ci xeer, te Yàlla nekkul Màkka rek? Yow la Yàlla wala Yàlla Màkka la nekk?
Bu doon loolu kon doo jullee sa kër Yàlla.
Symboliser jublu Yàlla ngir jaamu ko ci lislaam, faaw nga jublu xeer ba ca Màkka. Pourquoi?
Parce que ginax dafa am refuge, delluwaay. Jullit dafa am delluwaay. Delluwaay mooy nit dafay am. Ibrahima, demal nga tabaxal ma Kaaba gi, alkaabatullahi, demal nga tabax ko. Nga tabax ko, nga xamante ni malaaka yi dinañu ma ko wëral seconde bu nekk, temps ci malaaka. Wax leen ni jullit ñi lan moo tax ñu daan jublu Jérusalem, lu fa am? Yonent bi moo ñaan Yàlla, di ko ñaan, di ko ñaan, parce que ba ci maam Ibrahima ak ñëpp Jérusalem, mais fa walli wajhaka satara masjid al xaraami. Yàlla xëy bés dem nga, yow dem nga, def nga kullu ziar, dem nga masjidul qiblatayni, fi nga xam ne ñaari penku yi fa la génne woon. Yàlla ne nag yonent bi, may naa la kuy julleet na féete ci Kaaba gi, ndax mboolem ñaan yi fii lay déparé. Loolu nag kàddu Yàlla la mu digal ko yonent bi. Ñun jullit ñu ñëw gis yonent bi muy uswa ci ñun, di xudwa ci ñun, ñu def ko muy sun royukaay.
Ok. Léegi seytaane mu ngi fépp, am doole. Mais seetlu ngeen nax bi ñu leen nax yéen. Ku toog Sénégal di jàngal Quran ne a'udhu billahi mina sheytaani rajim, bu ngeen demee Màkka ñu jox leen ay xeer, ngeen naan nu mu tuddati, jamra, di ngay sànni xeer di sànni. Moo tax ci géwél bi nu mu tuddati, Mbay.
Mbay Peex.
Moom dafa dem rek jël xeer yëpp jox ko bu mag bi, na ko lacc, na ko joxal yeneen ñu ndaw ya ca des.
Seytaane Iblis am na koo xamante ni tënk nañu ko, dootul defati li ko war. Waaye bu guddi jotee ñu ni tënk nañ ko, xale bu jigéen boo sëyalul ñëw sa néeg indil la ndogu, nga kaf ba seytaane dox ci seen diggante, ngeen ni seytaane la. Yàlla ni déedéet, du seytaane de, seen ay bakken. Du farata. Gis nga sànni jamra yooyu, Ahmed, du farata. Jamratul ula, jamratul wusta ak aqaba, yooyu du ay farata. Maam Ibrahima moo ànd ak Ismail. Iblis wàcc di convaincre Ismail, di ko wax ni ko sa baay daf la bëgg a rey parce que bàyyi na la Màkka ak sa yaay, dellu ci aawam, dellu si gis nga am succès Màkka. Sa baay looloo ko déranger, di yàq xelam pour bañ mu rendi ko. Loolu la doon jël ay xeer di ko sànni. Xeer yooyu doon dal Iblis. Jullit ñi bu ñu demee Màkka di ko def, di ko delloo Iblis, parce que yow mii dañu lay wax ne la booy taayee di wëndeel sa loxo, yaa ngi dóor sa loxo Iblis. Pourtant sa loxo bi yaa ngi koy wëndeel muy dem, fekk Yàlla dafa ne ci Alxuraan: sànnil yow yonent bi, waxal gaa ñi nañu sànni, du ñoom ñoo sànni, man Yàlla maa sànni. Loolu ñuy sànni, ñun yaqin bi ñu ci am mooy saa yu ñu sànnee mu ngi dal ci kaw Iblis.
Mais loolu est-ce que du yombul, du naxaate? Iblis mu nekk Siin, nekk fu ne, ngeen dajale seen benn xeer ne waaw kii seytaane la, gëm ko. Yéen at bu jot ngeen pratiquer, ñëwaat rek di sànni. Day gis koo xam ne xoolal dënn di sànni.
Yomb na.
Gis nga Marème Faye Sall ni mu sànnee nii, mais dafa yomb quoi, oustaz. Xanaa jullit ñu yomb seen xel yi fonctionné wul, pourquoi loolu?
Waa ndax loolu tey natt ko ci yow, bu sa diine oyofee dara du la jaaxal.
Mais boo amee yaqin ci sa xol lu Yàlla wax, dafa am ñoo xamante ni Yàllaa leen tàggat, lu Yàlla wax dëgg la ci ñoom. Am na koo xamante ni kenn tàggatu ko. Cheikh Ahmed, Yàlla dafa am lu mu lay digal.
Baal ma, oustaz, baal ma. Tappata leen live bi, sinon dafay dagg dans 5 minutes. Te bu daggee du ma indiwaat oustaz de. Su live bi daggee du ma ko indiwaat. Tey ngeen koy gëj a gis.
Cheikh Ahmed.
Waaw.
Iblis dafa doon jéem a convaincre maam Ismaïl. Maam Ismaïl moo doon jël xeer di ko sànni, di ko sànni, di ko sànni, di ko sànni, jamratul ula, jamratul wusta, aqaba, di sànni xeer yoo xamante ne daf koy dal pour dàq ko. Tey lépp lu am ci lislaam, lépp lu am ci lislaam, iqtidaa lay doon, roy lay doon ci yonent bi. Ndax yaa ngi sëgg di julli subaak ngoon, guddeeg bëccëg, yaa ngi yàq say nelaw fajar, parce que ki la ko digal di gisoo ko, waaye da nga am yàqin ci ki mu yabal ci yow. Ni la boo jullee dem aljana, boo waree dem aljana, boo génnee azaka dem aljana, comme ni nga ko waxee sànq. Pourtant ki la ko wax gisoo ko, ay téere nga fi fekk. Ñun la moo fi wàcc téere bi, nga doyloo téere boobu, am yaqin ci téere boobu yow, ba mu jaral la tey bu woor jotee nga xëy 6 heures du matin, yow Ahmed Cissé, lekk ko ba 6 heures ci ngoon ba 7 heures. Noonu la ko Yàlla defale, loolu la digle mu nekk ca Màkkatal Mukarrama, nit ñi di fa sànni ay xeer.
D'accord. Am naa beneen question bu ma la bëgg a laaj. Discrimination mooy xeeb ak doyadal doomu aadama. Dama ko gis ci benn hadis. Ma bëgg nag nga leeral ma loolu, parce que man daf ma naqari, daf ma métti. Loolu sax moo gën a tax ma bàyyi lislaam. Ñu ne yéen seen yonent bi dafa wax ne sooy takk jabar, tànnal naa la nga takk ñeent. Bi ci njëkk mooy borom juddu bu rëy. Kon ki amul juddu discriminé neen ko. Ñaareel ba, ku am alal. Kon ki ñàkk discriminé neen ko. Ñetteel ba mooy ki taaru. Kon ki ñaaw discriminé neen ko. Ñeenteel ba mooy ki am diine. Kon ki amul diine ku koy yar. Léegi nag ñeent yi ñu ne yonent bi mu ne tànnloo naa la borom diine. Waaw, pourquoi yonent ñu yónni ko ci ñëpp? Tey ni mu neexee mu war a tànnloo góor, di ko tànnloo ki rafet, bàyyi ki ñaaw, di ko tànnloo ki am askan wu rëy, bàyyi ki ñun doomi néew ji doole yi nga xam ne suñu askan rëyul, di ko tànnloo ki am alal, bàyyi ñi ñàkk, di ko tànnloo ki am diine, bàyyi ki amul diine. Loolu ndax yonoon doo ko wax? Bu dee moo ko wax, noo ma koy firi? Parce que man jàpp suma xel te daf ma naqari, parce que discrimination laa ci gis.
Dangaa dimbali question bi ñi ko soxla waroon koo laaj, te ci biir question bi nga may tontu, ndax ñi am ñi ñaawang ci seen biir, ñi ñàkk ñi rafetang ci seen biir, ñi am ñi am Yàllaa ngi ci seen biir, ñi ñàkk ñi am Yàllaa ngi ci seen biir. Kon xadis bi yonent bi wax génnul ñooñu ñëpp. Tunkixul mara, dafa ni bu nit, yonent bi waxul ni obligation la, dafa ni tunkixu, def na takkee, almara, jigéen, li arbaa, ci ñeent. Mu ni koo fi gis muy takk, ñeent yi mooy tax muy takk. Li maaliha, jigéen ju am alal. Waxul takk leen nangam de, dafa ni wali xasabiha, wala nga gis kuy takk ngir askan, wali jamaaliha, wala nga gis kuy takk ngir taar, wali diiniha, wala nga gis kuy takk ngir diine. Mu ne alayka bi zaati diini, bu ma la doon diggal, bu ma la doon conseiller la wax ni man yonent bi, alayka, maa ngi lay diggal, bi zaati diin, ci borom diine. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax ñett yëpp mën naa daje ci moom ak diine ji mu mat. Waaye bu yële dajee ci moom te amul diine, da nga ci sonne rek. Mu dellu wax ni adduniya mataaun, yonent bi ni àdduna coono la de, wa xayru mataai dunya, coono bi gën ci àdduna, a zawjatu saalix, mooy soxna su baax te yiw. Bu sa soxna baaxee yiw, sa sutura yëpp la lay téyel. Waaye bu soxna bonee te ñàkk kersa, donte moo gën a rafet ci àdduna, say ayib àdduna yëpp dinañu ci jot. Ñaata jigéen la ñu mayee ci internet bi, subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ay million nga dégg muy rayanteeg waa ji, mbaa balaa weer wala ñaari weer nga dégg ñu tàqali ko. Waaye maye nañu borom diine, maye nañu borom jom, maye nañu ko bëgg sëy, ñu mayee ko, doo dégg mukk lenn lu senn ci sëyam. Saa yoo déggee ci sow biis bi sëy ay million, jigéen ju taaru lañ takk, xooluñu la xam ne diine. Bu dee footballeur la, bu dee musicien la, bu dee keneen, balaa ren di déwén nga commencé dégg coow li, parce que bi mu koy takk, takk ko pour diine. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la boo takkee borom diine de, ay dugal nga sa loxo ci soos. Xoolal ñi takk diine ñëpp, bu demoon ba sëy bi di tàqalikoo, doo ko gis ci internet bi, ndax dañuy sàmmonte ngor ak diine ji dox seen diggante ak yonent bi. Macha Allah.
Yaa ngi ma door a tontu question Bu direct, bu correct. Chapeau oustaz, yow rek laay topp fii daal, yaa fi ne. Yaa ngi door a tontu question, mais démb da nga doon théorie di lay di dugg fi génn, mais gis nga bii da nga ko tontu ko parce que man dama jàppoon ne yonentu daf ne takkal jigéen ngir lii, waaye li nga jàngale dégg nga sa bopp oustaz, nga ne daf ne ñuy takk ngir lii. Ñeent yi jël leen bii.
Waaw, jël leen bii moom mooy gënal.
Oustaz, simil naa la mbaxana, yaa dégg oustaz, yaa dégg. Mbay ma càkk Fatim Ngóor, yow sabar nga bàyyi dem jàngi alquran, moo tax suma xol bi yaa ngi koy bërëx bërëx yi. Ma ne ko gis naa li muy laaj, li muy laaj mooy masala bu leer. Ñàkkul ne oustaz am nga lu muy laaj.
Yaa ngi tooñ Mia.
Nii la. Ah, nga ne maa ngi tooñ Oustaz, oustaz, noo xam ne Mia moo ko wuy?
Mia. Da nga fàtte ni na damay liggéey ci rajo nag.
Oustaz, suma xel tey na de.
Yaayam sama soppe la, yaayam daf ma sopp. Bi mu jógee màkk amoon na yéene ma dem, waaye damaa xatoon.
Aw ma équilibre fu mu nekk nii, ferme-moi. Ma ne ko ferme-moi. Oustaz, Mia ak kan ñoo ko wuy? Mia ak kan ñoo ko wuy?
Ak Wally Seck.
Ak kan?
Non, ñoom ñaar rek laa ci ràññaat la daal.
Xamoo suma doom ji Amadeus?
Amadeus.
Mooy borom rasta yi, ñoom ñett ñoo ko wuy.
Mooy borom rasta yi, waaw, moom la, waaw, ñoom ñett la, parce que gis naa ko ci TikTok bi.
Moom la. Oustaz, Fan non, tontu bi nga tontu nii moom daf ma neex moom.
gis naa ko. Ndeysaan.
Doo ma dimbalee. Dafa am ñu fi nekk, parce que man ni ma bañee Yàlla nii bañ lislaam den ma mere, mais ñu ngi la sopp. Te tontu bi dafa neex. Doo ma dimbale nga jox man Wave boo xam ne dinaa ko jox nante ñu barkelu léegi léegi ngir Yàlla bi ñu jox ak yonantu bi ñuy jox, parce que da nga bàyyi sa soxla, bàyyi sa njaboot, ñëw di ñu jàngal alquran, ñëw di ñu wane xam-xam. Man moom gëw ma, bokk ma, mais ñi gëm, baal ma, jox ma Wave bi oustaz, ma wax leen ko ñu def ak da yow teraanga, ndax bëgg neen Yàlla, bëgg neen yonantu, te li ngeen di waxal neex na leen. Ban numéro moo am Wave, oustaz?
77.
Waaw.
575.
Waaw.
53.
Waaw.
35.
Waaw. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Amérique, Joojo Mbay, Xadi Lo,
Ndeysaan. Sama doom baay la.
Jeeg bi nekk Angleterre, dimbale leen ma ngir Yàlla, bu leen jox oustaz $1 di ma gàcceel. Kii boroom xam-xam la, kilifa la.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy am. Xoolal doomi xaram ji dugal numéro.
Sama numéro la dugal. Ah non, kii numéro la dugal.
Non, 70. Doomi xaram la, dama koy bloqué, dootul seetaan live bi.
Mais dëpp naa def.
Maanaam tey kii mu ngi Sénégal, nekk ci télé yi, nekk boroom xam-xam mu oyof, ñëw ba ci TikTok bi di waxtaan ak ñun.
Ndeysaan.
Dama bëgg ngeen deflanteeg moom teranga. Laajut ko, bëggut ko, soxlawu ko, waaye mbaax ci lislaam, diine ju jafe jii ñu nekk, moom mu taxaw taxawaayu jullit di jàngale, man ma taxaw taxawaayu éeféer. Lii ma koy laaj mu ñuy naqari, ñu dul jullit ñu ngi koy laajte ci biti di yàq nit ñi ci lislaam, mais man dama ñëw ba ci biir jullit ñi, ma taxawee taxawaayu ku gëmul di laajte pour Yàlla, pour moom mu leeral, ñun ñëpp ñu mën a xam, parce que l'islam bi kenn moomu ko, te l'islam mu ngi réer te wax nu war nañu.
Ndeysaan.
Xar ma bloqué la. Heavenly bi ku dugal numéro bu dul numéro oustaz rek, bloqué ko, bu ko muté de, bloqué ko mu génn live bi te du ñëwati. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fi bëgg Yàlla ak yonantu, bëgg a joxe addiya rasulillahi ci oustaz, dimbale leen ma ngeen def 77 love 575 love 53 love 35. Dimbale leen ma ci loolu, ngeen defal ma loolu ci oustaz, deflante leen ak moom teraanga. Loolu daf may neex.
Ndeysaan.
Loolu dama koy bëgg daal. Su ngeen ko defee dinaa kontaan daal. Oustaz, am na ñuy wéef wala ba tey kenn wéefagul?
Non, gisaguma ko parce que dama concentré wu ci sama life ak yow.
Ndeysaan, moo gore de. Alali àdduna këfut ko, fu mu la fekk la lay bàyyi. Yàlla na sa jàmm yàgg mbay. Maanatuloo nee na wéef na ak a gore. Ku ngeen gis rek mu dugal beneen numéro bu dul moom rek, bloqué leen ko.
Mia Ndiaye, maa ngi lay bloqué. Dama lay bloqué, dootoo ñëwati suma live.
Bàcc Saaliha.
Ku dugal numéro Heavenly Mines Jojo Mbay.
Waxal ñi may woo nañu bàyyi appel yi.
Ku dugal beneen numéro bu dul bii, Baye Saliou Ndiir, maa ngi lay bloqué. Bloqué leen ko, bu leen ko miité de bloqué mu génn live bi nga xam ne dootul ñëwati, dootul seetaan. Heavenly Mines, ku dugal beneen numéro bu dul moom rek, bloqué ko. Man maa la ko wax, bloqué ma ñoom ñëpp.
Ndeysaan, am na ñu naan joxewaat. Am na ñu may woo, am na ñu may woo, mais nañu xam ni numéro bi ci laay liggéeyee nii, ci laay waxee ak Ahmed. Moo tax ñi may woo nañu ma may ba ma pare rek.
Bloqué naa commentaire yëpp. Léegi yéen ñi nekk modérateur rek, yéen a mën a joxe numéro oustaz bi. Heavenly Mines, yow di nga mën a bind numéro bi, nit ñi di ko gis. Léegi kenn mën a tut a bind. Da ngeen di bandi bandilu, man maa leen gën a bandi. Bindal ma numéro oustaz, ñu teralal ma oustaz léegi.
Ndeysaan.
Oustaz, man dama juddu, màgg, dégg ñu ne read the number. You don't need it in English, you can read it simple. Bëgg lu rëy, mu naan the number in English. Xaw ma tax ñii di garaaw garaaw, mu ne naa ko jox numéro bi ci anglais. Numéro buñ bind doo ko gis. Oustaz, dama màgg dégg ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba dafa julli ci géej gi. Man
Yow ma jug toogaat sax. Ma jug toogaat jàkkaarloog yow.
Gëmuma ne Serigne Bamba dafa julli ci géej, parce que nit ku dem ci géej gi da ngay lab wala nga féey, waaye dañ ko def muy julli.
Gëmoo ni
Ma gis benn photo ñu du dessiné malayka ne mu ngi indi jumaay Tuba, mais jumaa ji wàccul ci géej gi. Jumaa ji ay nit a def fondation, ñu nit a ko tabax. Léegi moom ci boppam ñu ne julli na ci kaw géej gi. Man gëwma loolu. Noo may convaincre ba ma gëm ne Serigne Bamba julli na ci géej gi? Ban lay nga koy jox ba man ma gëm ko man? Parce que fekkeewuma ko, gisuma ko. Photo leen ma dessineel loolu, mën naa ko, mën naa laa dessiné yow ngay julli ci géej. Donc noo may layalee loolu?
Maa ngi nuyu mbës di ko kontaane. Nga laaj ma laaj bu ma neex, ñaari tontu rek laa la ci tontu, ñu avancé. Bi ma la ciy njëkk a tontu te man ak yow dama lay ñaan mu nekk tontu wax ak tontu. Cheikh Ahmed, yaa ngi gis bateau di daw ci kaw géej?
Waaw, maa ngi koy gis ni. Maa ngi gis Bato di kaw géej.
Cheikh Ahmed. Maa ngi ñaan ñi may woo ci sama numéro bi, ñi may woo sama numéro bi nañu ma may tuuti rek ma pare. Ñi may woo ci sama numéro bi, ma ne yaa ngi gis bateau di daw ci biir géej?
Maa ngi koy gis bu baax.
Ku ko defar?
Nit moo ko defar.
Nit ak bateau, lu ëpp force? Kan moo gën a fort ci Yàlla?
Ci Yàlla, nit.
Lan la bateau defal Yàlla?
Man xaw ma ko.
Doomu aadama ak jën, ku ëpp doo, ku ëpp cër?
Doomu aadama moo ëpp cër jën ci Yàlla. Moo ëpp cër mbaam, moo ëpp cër lépp lu dul doomu aadama.
Yàlla. Yaa ngi gis jën di dund ci biir géej?
Waaw, maa ngi koy gis, parce que Yàlla moo bind melokaanu géej jën pour géej, mais su génnee day dee.
Waaw, léegi, waaw kay nag, léegi nag wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan. Cheikhul Xadim bi muy julli ci géej gi bàyyiwul xel ne lii géej la. Dafa am fu ko Yàlla toll jaral ko ko ba mu yëg ni wama min shay'in ila yusabbihu bi hamdihi. Jàpp na ni lépp luy sàbbal ci àdduna Yàlla lay sàbbal, te waxtu julleem jot na, te géej gi Yàlla lay sàbbal. Bi muy lal di julli yëgul ni diggante bato bi géej gi ndox a ngi ci dox ci diggante bi, parce que def ko karaama. Yow la jaaxal, yow mi xalaat ni war naa mën a nekk wala warul mën a nekk, nga jombale ko sa bopp, mu wan ni kii jaam la ni moom, te jaam bi gënu ko yey ci boromam, mu taxaw julli. Bi ci des mooy damay tëb ñu dem, ma laaj la beneen.
Laaj ma, mais li nga ma tontu leeragul te convaincre ma, mais laaj ma.
Boobu laa lay convaincre bi gën a gàtt. Bi ci des mooy ma laaj la beneen laaj. Gëm nga ni sa ñaari way jur ñoo la jur?
Waaw, gëm naa ko kay.
Foo ko teg?
Parce que den ma ko wax rek.
Nga gëm ko?
Waaw, parce que ku juddu da ngay am ndey ak baay. Ñu ne ma kii la, ma gëm ko. Gëm naa ne juddu naa, mais ñiñ ma wax rek laa jàpp, dama cee jàpp rek.
Waaw, da nga cee jàpp. Njortu bu rafet boobu nga am nag sa ñaari wayjur, bu ko rawal nga ko am ci Cheikhul Khadim, ndax fi mu jaar ak Yàlla ak fi mu jaar ak yonent bi.
Man xaw ma ci dara, oustaz, yaa ma war a convaincre. Man xaw ma Seexul Xadim, musuma koo gis, xaw ma ko.
Xam nga ki nga xam nga convaincre, parce que loolu du karaamam moo tax pour ma convaincre la ci du yomb. Xam nga karaamam mooy
Li ma njëkk a weddi mooy bi nga ne bi muy lal sijaada bi xamul ko, moo gën a xam ne géej la, parce que bu den ko ne, d'après explication bi ma dégg, den ko ne boo jullee ci géej gi, boo jullee ci gaal gi tooñ ñu, boo julliwul tooñ sa mborom.
Waaw.
Mu wàcc lal ci géej gi, kon xam na ne mu ngi dem ci géej gi.
Parce que seex nit dafay am ilahiyam. Ilahiyam toll na digganteem ak boroomam foo xam ni amatul lenn kiiraay gu jàkkaarloo géej gi, xam ne lii géej la muy duusi vague. Kooku toll Yàlla tollagu la foofu, mais bi muy toll foofu Yàlla fees na dell, daray àdduna yi luy traversé ci xolu doomu aadama nekkul ci dënnu Cheikhul Khadim.
Waa léegi kan Léegi kan moo ko fekkee ak moom?
Li muy
Bind daf ko bind wala nit ñee ko wax rek? Ku ko fekkee?
Benn bayit laa la ci mën a jox. Parce que du yonent bi lu mu def lépp dañ koo bind, du lu mu wax lépp dañ koo bind. Am na lu faat, am na lu mu def te binduñu ko.
Nangu naa.
Loolu dal yonent. Léegi nag Cheikhul Khadim dafa ne allamani rahmaanu, ah man de Yàlla xamal na ma ni li lay wan ni dem na ci géej gi laa lay wax. Allamani rahmaanu fi safina, Yàlla de xamal na ma fii ma nekkee ci biir gaal gi wala ci biir bato bii bi ànd na ni xadimu zal madina, man kat maay liggéeykatu la serveur, serviteur la ñu koy wax bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te dafa wax ci yonent bi lu nit mësta wax ci téere.
Mais oustaz, loolu liyewul ak julli ci géej. Man julli ci géej laa laajte, man gëwuma
Parce que ñàkk li lay wan ni julli na ci géej gi ci sama xam-xam man, li lay wan ni mu ngi ci biir géej gi ci bato bi, bi julli jotee am na looloo lay lay ni bi julli jotee jox na Yàlla li mu moom. Léegi nag ni nga nangulee sa ñaari wayjur ni moo la jur te ci nettali bu rafet lañ la ko tegal nga gëm ko, boo ko mënee nangul say wayjur te wóoru la ba fii ngay wax ak yow, wóoru la lu dul yowmal xiyaam, amal njort bu rafet boobu ci julli na ci géej gi. Ndax mag ñi, mais lii génn bëgguma lii génne ci gémmiñ gi, génne ci gémmiñ gi, nañu avancé. Seexul Xadim julli na ci géej gi.
Non mais convaincre ma na génn ci gémmiñ gi rek. Maanaam man dama bëgg, maanaam man xam nga ku gëmut Yàlla, gëmut yonantu, mënta gëm Seexul Xadim.
Déedéet.
Parce que moom jaami yonantu la, jaami Yàlla la. Mais liñ ma gëmloo man ne dafa julli ci géej gi, loolu laa gëmut.
Gëm nga ne yonent bi dem na ci Yàlla?
Gëm naa ko, Alxuraan moo ma ko wax.
Ci Alburaax la yéeg?
Gëm naa ko kay.
Alxuraan gëm nga ko?
Waaw.
Lu tax nga gëm ko?
Dama ci gis dëgg.
Ci kan moo la convaincre ci Alxuraan?
Alxuraan moo ma convaincre ci boppam moom.
Déedéet, nan la la convaincre? Kan moo la wax ni la téere bi Yàlla moo ko wàcce? Ndax da nga am da nga mës a tudd guddi gént Yàlla?
Non, damaa judd ñu forcé ma ci, daan ma dóor naan ma jàngal. Bi ma màggee ma découvrir ne lii dëgg la. Mais man dama judd ci lislaam, dañu forcé ma lislaam. Du ma daan bëgg a jàngi, den may dóor na ma demal jàngi. Dóor neen ma ba damm ma man ngir alxuraan. Man den ma doon forcé. Mais bi ma màggee ma dem ba xam ne lii alxuraan bii dëgg la, ma am sumay preuve ci ne dëgg la, ma dëggal ko man.
Gëm nga ni Xaadimu Rasul la tudd, Cheikh Ahmadou Bamba?
Non, tuddul noonu.
Xam nga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko ci Yàllay teralee, julli ci géej moo ci gën a néew.
Mën na la terale leneen, mais taxul nga julli ci géej, parce que moom kenn rek leen ko fi waxal. Am na ñeneen ñu liggéeyal yonentu ba mu gërëm leen te julli wuñ ci géej. Man dama bëgg nga convaincre ma ci julli ci géej gi, loolu laa bëgg.
Mënuma la ci convaincre ci benn détail bu lay wan ni lii convaincre naa la ci. Boo mënee nangu ni sa ñaari waajur ñoo la jur, ci nettali bu rafet nga ko teg ak wóolu ñi la ko wax, loolu laa la mën a convaincre ci Serigne Touba ni la lu mu deful rek loo gisul ci Serigne Touba.
Non, loolu nettali ñu ma ko rek ma gëm ko de. Dama juddu, bi may màgg ma gis jigéen mu di ma nàmpal, ma gis góor, gis ko nii, gis mu taxaw, ñu ne kii mooy sa papa, mu may yóbbu may jàngi, ma dem. Nettaluñ ma ko rek de, den ma ko nettali ma gis. Gis naa góor ñu ne ma kii mooy sa baay, ma gis jigéen ñu ne ma kii mooy sa yaayam. Dama leen gis. Mais man gisuma julli géej te photo rek leen ma dese. Xanaa ba mu doon julli ci géej dafa am ku ko photo. Dafa am boobu photo amoon na, am na ku ko photo. Wala den ko dessiné nii rek indi Jibril muy indi jumaay Tuuba, te jumaay Tuuba man xam naa ne ay nit ñoo ko tabax, ñu ne Jibril la ko indi ba maam jàpp suma bopp quand même. Dama bëggul lu ma convaincre ne lii dëgg la.
Ma indi la mbir mu gën a oyof loolu.
Loo
Nit dañu koy defal tashbih lu muy ceeneer pour yëg ko. Dañ la yow tarixa cheikh nga bokk, Ñu ne la boo jëlee wérd bi, boo bëggee di teewlu, xoolal sa muqaddam bi la jox tarixa bi nga koy topp, wala nga teewlu Cheikh Ahmad Tidiane. Bu dee mën nga teewlu yonent bi, pourtant gisoo yonent bi, ñu tuddee la ko yow ci yàqinu sa wayjur mu am cofeel boobu rek. Cheikh Ahmed, àdduna lépp ci cofeel lay dox. Mooy nit ki dañu koy indi xad xaatibi naas ala qadri uqulihim, ñu indil ko ndigalu jumaay Tuubaa, indil ko ni yow mi xamul géej, am na ko xamul géej, am na ko xamul julli, ñu dessin neel ko benn dessin, wan ni ko nii la ko Cheikhul Xadim defe woon, ngir wan la defu ko pour karaama ci wàllu, daf koy def fi ko Yàlla toll ak fi ko julli toll ak dimension digganteem ak liggéeyal Yàlla fi mu ko toll. Mu taxaw ci géej gi julli. Ay mag ñu baax, ay gis nga ni ñu la nettalee ni la ñii ñooy say wayjur, nga gëm ko. Ay mag ñu mu yar, ñu mu seexal, ñu dëggu, ñoo xam ni seen digganteeg Yàlla daray caaxaan nekku ci. Nettali ñi nettali ñi nettali ñi nettali ñi nettali ba yow nga jot ci. Yàqin bi nga am ci yonent bi dem na asamaan, dellu si na. Doyloo boobu nga ko doyloo, yàqin boobu la ñu am ni Cheikhul Xadim julli na ci géej gi, te looloo gën a néew ci li ko Yàlla defal.
Ok, ma bàyyi boobu mu jàll, mais convaincre ma. Léegi dafa am loo xam ne man dama gis ne jullit ñi, su dee dëgg la, jullit ñi dañoo ñàkk ngor. Ah, yéen bi ngeen néewee, ñu bëgg leen a rey, sonnal leen màkk, di dóor, di rendi, di xotti, takk neen sax nit, dàq gëlëm, xar ko ci digg, jël spear dëbb ko ci pëyu jigéen mu dee. Lu ne ñu def leen ko, yéen jullit ñi, ngeen néew doole di daw. Ngeen nekkoon 40 ci nombre. Benn waxkat bu baax ne Seydina Ousmane bul dem, soo demee rek ngeen ma 39, ngeen dem ci dëkku chrétien muy Addis Ababa gii ci Éthiopie. Chrétien bi dalal leen, may leen jàmm. Bi ngeen doon retourné, 82 ngeen ci nombre, 82 people. Bi ngeen doon dem 39, bi ngeen di ñëw 82, 82. 39 when bi ngeen doon dem, bi ngeen di retourné 82. Bi ngeen doon dem 39, bi ngeen di retourné 82. Bi ngeen doon dem 30, 40 yu manqué benn, bi ngeen di ñëw 83. Léegi ñu may leen jàmm, ngeen ñëw am doole. Diine jooju nangu leen a may doomam, ngeen mën a takk chrétien bu jigéen, ngeen am ci doom. Ngeen ne yéen ngeen wax ne su doom jooju noonu juddu, su yaayam dee te doon chrétien, bu mu ko ñaanal.
Dëgg la.
Yéen du ngeen ñaanal chrétien, te pourtant bi ngeen sonnee ñu leen bëgg a rey, chrétien ñu leen dimbale, may leen mbooloo. Léegi su fekkee ne yéen diine mën na ubbi ay tànkam ba ngeen ñëw bëri, yéen ngeen am doole ne diine jëlee du ngeen leen ñaanal, te ñoom ñoo leen mayoon doole, bu ngeen néewee doole nangu leen a may seen doom, kon yéen gorewu leen. Léegi wax ji am na, yéen du ngeen ñaanal chrétien, wala dëgg-dëgg wax bi ni ma ko déggee moo baaxul, da ngeen di ñaanal chrétien? Loo may tontu ci loolu?
Buur ba Najaasiyu la tuddoon.
Ah, kon dëgg la li ma nettali léegi.
Buur ba Najaasiyu la tuddoon, Éthiopie la nekkoon.
Oh.
Yonent bi yónni jullit ñi bi nu sonnee booba Xadija mu ngi Màkkatal Mukarrama, te yéefar yi ñemewuñu laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que rus nañu Xadija ak Abdu Manaaf. Yonent bi ni leen dem leen Xabasa, dégg naa fa am na benn buur bu tudd Najaasiyu bu maandu, boo xam ne lu ko nit wax ci noppam dina ko déglu ba xam mën na ko convaincre. Bi jullit ñi demee, yéefar yi dégg ko, dañoo yab la ca ñooña, ni ko gis nga xale yi fi ñëw, dinaa la wax ay signes yoo xamante ni respecté wuñu Isa nu Mariam. Bi ci njëkk mooy gis nga fii ku fi dugg da lay sukkal, ñoom duñ sukk. Bi ci des mooy habitude nuyoo bi ñu am ñun, ñoom duñ ko wax, ñoom asalaamaaleykum la ñuy wax. Bi ci des Isa nu Mariama rek di Jésus moom la ñu bañ. Najaasi yu nii leen comme wax ngeen loolu, naa leen may ñu fanaan, bu ñu xëyee suba ma waxtaan ak ñoom. Bi nu xëyee ñoom ñëpp taxaw, Najaasi yu bi ñu nee tël, ñu ne asalaamu aleykum. Najaasi yu sigg xool leen, am ku ko dee ni ko gis nga li ma la doon wax, nawuñu kenn ci kaw suuf, yow mi nawuñu la rek, gërëmuñu li la Yàlla defal. Najaasi yu laaj leen waaw yéen yéenay ñan? Ñu ni ko ñun dey ci xeetu yonent bi la ñu bokk sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni leen: "Waaw, yonent boobu lu mu wax?" Ñu koy wax lu yonent bi wax, lu koy wax lu yonent bi wax, ba ci yàgg. Najaasi yu moomu ma xamal la ni tuub na. Najaasi yu tourné ni leen: "Mën naa leen laaj? Waaw, yéen seen yonent boobu di Muhammad, lan la wax ci sunu yonent?" Yonent bi, xolal, ñu jàngal ko suratul Mariam, indil ko li Isa waxoon: "Inni abdullahi atani al kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu awsaani bi salaati wa zakat." Ba aaya bi jeex, Najaasi yu di jooy ba fi mu sëgg di taa. Bi mu siggee rek, li mu njëkk a wax, benn baat la wax. Dafa ne: "Xaala Najaasi yu is lil ardi xat balaxu antum suyumun wa tayru sharri lam yasumi." Yéen de, lii ngeen ma wax, lii de amul différence ak téere bi Yàlla joxoon Isa ibnu Mariam, muy Tawraat. Li ne ci Tawraat bii ma jàng mooy lii ngeen ma wax ni moom la seen yonent wax. Ni leen nag, yéen ñii jóge Màkka, bu ngeen ma joxoon ay montagne urus pour ma bàyyi ñii ngeen yóbbuwaat leen Màkkatal Mukarrama, du ma leen ko defal. Bi ñu ko laajee caabi aljana, dafa ni: "Mbaa bu ma ko waxee du ngeen ma ci fekk si ni laa ilaha illallah mooy caabi aljana." Ci la ñu gëmee ni kon Laata, Uza ak Manaata, ñooñu ñu doon jaamu ñëpp nun ay yàlla. Kon yonent bi mooy Yàlla, mooy Yàlla. Li nga ma laaj nag, li ma ci neex mooy Yàlla moo digle. Cheikh Ahmed, ma indil la aaya alxuraan. Yonent bi ak ni mu foore, baayam ci ay baayam am baay bu génn àdduna. Yonent bi bëggoon ko lool ba bëgg koo ñaanal, bëgg a insister ci guddi gi. Yàlla dafa wàcc alxuraan: "Maa kaana li nabii walazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu ulul xurbe min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim." Yonent bi nee na, yonent bi, ah, yow Yàlla ni yonent bi, yow laay waxal de, fexeel ba booy ñaan, maa kaana nekkul li nabi ñeel yonent bi walazina amanu ak ñi gëm an yastaghfiru ñuy jéggalu lil mushrikin ci yéefar. Bu ñuy dund mën nga leen a ñaanal. Boo bëggee soxna ci ñoom, demal nga takk. Waaye l'islam dafa xam wiraasa, muy ndono. Boo bëggee, demal nga takk yow ci ñoom jigéen ñi. Waaye naa la xamal dara de, ah, ñoom seen ay góor, man Yàlla duma leen may sama ay jigéen, parce que góor dafa am force, ndax moom la ñuy doon. Te ku bokkul ci l'islam, Yàlla kon Yàlla bokkul ci say mbir. Cheikh Ahmed, da ngay bokk ci l'islam, Yàlla bokk ci say mbir. Li militaire di doxal ak li gendarmerie di doxal du ñu benn, te ñoom ñaar ñëpp ay homme de tenue la ñu, bokkul ak sapeur pompier. Kenn ku ne dafa am cër boo am, am lu koor nangu ci yow. Loolu la l'islam mel, noonu la diine l'islam mel. Li l'islam nangu mooy, ah, yéen l'islam kat, comme yéen góor ñi, dem leen ngeen takk ci ñoom bu leen neexee. Waaye li wér te woon mooy bu ngeen deewee, comme góor ñi dañ leen di doon, seen ay doom mën nañoo doon. Comme ñoom jigéen ñi ñu ngi ci seen diine nag, ah, bu doon jotee, l'islam nee na maandu na ci seen ay mbir ñoom, lakum diinukum. Muy benn. Beneen bi ci des mooy tànk mu ngi dund mën nga koo ñaanal, waaye bu génnee àdduna dootoo ko ñaanal, ndax yonent dafa am doole. Ahmed, yàlla na Yàlla fay la ci sa question bi nga ma laaj. Te démb ñëw na muy yonent Yàlla Nuux, du yonent la?
Waaw, yonentu la.
Léegi doomam Kanaan, li tax bi mu labee, àqu njureel diggante baay ak doom bëgg a daw, mu bëgg koo ñaanal, Yàlla ni ko laysa min ahlika, bokkul ci yow, du sa njaboot, bokkul ci sa famille. Ñii ñooy sa njaboot, mooy ñii dugg ci lislaam, ñii nga àndal woo leen ci lislaam, ñooñu ñooy sa bokk. Waaw, bu Yàlla mënee rejeté doomu Ismaïl, doomu Nuux, bu Yàlla mënee rejeté jabar yonent Yàlla Luut, keneen jaaxalu ko.
Man dama jàpp ne alquran den koy tafsir pour mën koo dégg. Dama jàpp ne aaya bi yonantu la waxal, waaye wala zina amano ga ca bokk, buñ koy tourné ci ñi gëm Yàlla, dafay préciser ci ne jullit warta jullee ku dul jullit, parce que du daan jullit, duñ ko jullee. Mais ne yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal sa jaam, yërëm ko, loolu Yàlla terewuñu ko. Bu man suma tafsiru aaya bi nii laa koy déggee, parce que su Yàlla nangoo nga néew doole, mu ne demal làqatu ci diina jële, nga bëgg jabar, mu ne demal takki, nga am ca doom. Man suma tafsir demul boor boobu, mais fi mu dem mooy sa yaay bu doon chrétien, doo ko indi ci jumaa ji jullee ko, da nga ko yóbbu ci église ba jullee ko. Waaye nag sañ nga koo ñaanal romb, sañ nga romb armelu chrétien ñaanal leen. Man nii laa tafsiré aaya bi.
Waa léegi kon nooy tafsiré ni yaay bëggee doom, yawma yafirul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi? Lan moo tax yawmal xiyaam yaay di daw doom? Lan moo tax yaay di daw doom yawmal xiyaam?
Loolu yowmal xiyam sago amu fa.
Waaw.
Fu sago am ak fu sago amul, attey duñu doon benn. Yow bésu njàqare la.
Bésu tiit la, bésu fayante la. Kenn ku ci nekk, waxuma la yomal xam sax, waaye safara nii bu amoon, kii tal sa morom du bari. Donc du benn atte yi, duñu benn. Foofu doom day daw, waaye fii den ne bu dee jullit la ñaanalal, bu dee du jullit bul ñaanal. Kon sago am na, atte yi mënuñoo nekk benn.
Waaw, parce que tant que mu ngi dund, ñu ne la ñaanal ko, parce que ñaanal ko mooy na ñëw ci diine ji wala dina mës a ñëw ci diine ji. Parce que tey jii am na coow lu bare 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 lu am ci Abdou Manaaf baayu Ali ibn Abi Talib. Xam nga ñu bari dañu deewul ci diine. Ñu bari dañoo wax ne aaya boobu Abdou kii moo ko moom, Abu Talib moo ko moom, baayu Ali ibn Abi Talib, parce que deewul ci diine. Mais Hamza doomu Abdul Muttalib moo ni wóor na ma, leer na ma, fekke naa, assuré naa ne Abdul Manaaf ci diine la dee. Xam nga Hamza ibn Abdul Muttalib. Ñu bari dañoo xam ne aaya boobu Abu Talib moo ko moom, Abu Talib dund moo yar yonent bi waaye deewul ci diine. Ñu bari dañoo wax loolu ni Abdou Manaf deewul ci diine. Yonent bi ni wa ahlu zal fanni fil islaami ixtalafu wa rajjaxu mawtahu fil kufri wa niqami, man asbatal mawta xibrun aylamal ulama faxlul fuxulati abbasun ala salami. Dama doon wër aaya bi, mu ngi doo bayit bi mu ngi doog a ñëw. Ñëpp dañu Abdou Manaf ci kéefar la dee. Siira yu bari loolu la ñu wax, mais Hamza doomu Abdul Mutalib nee na wérul, nee na bi muy génn àdduna tuub na, dugg na ci diina ji. Mais Yàlla dafa ne yonent bi rek maakaana nekkul waxu Yàlla nag. Li ma la wax démb du ma ci werante, parce que bu Yàlla waxee rek maakaana nekkul li nabi ñel yonent bi wala zina amanu ak ñi gëm an yastaghfiru ñi jéggalu lil mushrikiina ci ñi nga xam ne dañoo weddi, walaw kaanu ul xurbe, donte ay jegeen ñaale lañu.
Non.
Min ba'di ma tabayyana lahum.
Jéggalu boobu soo ko tafsirul wax Yàlla doo ko dégg. Boo ko tafsiree duñ ko jullee lay taxawee, mais pas duñ ko ñaanal. Mun xaraam ci jullit waa xaaral ma wax la. Yéen su fekkee seen diine dafa xaraamal Yàlla moom ay jaamam, rey leen ñu tëdd fañ dee, nga ne yow Yàlla yërëmal sa jaam, dañ leen ko xaraamal seen diine, kon du diine yërmande.
Ahmed, jullit bu xaru loo koy àtte?
Dafa am naqar, den ko tooñ, dafa mer, dafa xaru, buggut a dund.
Léegi fu mu jëm?
Ci boromam, c'est tout.
Nga ni fu mu jëm ku xaru?
Ci boromam la jëm, dafa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, c'est tout. Dafa am naqar, dafa stressé.
Bu dee aljana lay dem?
Non, ajjana moom dafa doonul suñ mbir. Ajjana moom Yàllaay seet ñu ko neex. Ka xaroo ki xaruwul xamoo ko ci Yàlla sopp quand même.
Ahmed, Yàlla dafa indi ci sóoratul Fatxi décortiquer nitu aljana fi muy jaar ba dem aljana. Indi na ci wala hum li amaanatihim wa ahdihim raa'un, indi na ci li furujihim xaafizin ila ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum wa innahum ghayru malumin faman ibtaxa wara zalika wa ulaika humul aadun. Yàlla day wax ni allazina yarisuna al firdaws hum fiha xaalidun. Ñi war a dem aljana, Yàlla daf leen tracé ba pare.
Waaw, gis nga aaya boobu nag am na beneen, mooy ku ko neex, man yasha. Tracé bi dëgg la de, wér na, mais ay Alxuraan nga noo compliqué. Am na beneen boo xam ne ku ko neex la, ku ko soob. Loolu bokkut ak tracé bi. Nangu naa li nga wax, du ma bañ, waaye nangul ma ne am na soob.
Waa léegi yow, waa léegi ma laaj la lu gàtt, lu oyof oyof. Américains yi du ñoo moom Amérique?
Waaw, fii moom.
Bi ngay wut visa, waaw, bi ngay wut visa, ki ci sa ginnaaw, ki la njëkk a dem mayuñu ko.
Waaw.
Yow ñu may la.
Waaw.
Rejeté waat ki ci ginnaaw.
Waaw.
Lu tax taxaw a ñaanal ko njekk comme yow may nañ la, ñu may ko moom?
Parce que du suma affaire. Man dew ma woon pour ñaan njëkk, dama demoon pour wut visa, ma ut am dem suma yoon, c'est tout.
Léegi nañ dem ci leneen, loolu rek laa bëggoon wax.
Du suma yoon, du am ak ko amul. Léegi yéen seen diine ji ngeen ne noonu nit ñi benn leen, waaw, géer géwél amul, buggu ñoo fatt sonnal ñu ci ñëpp benn leen, inna akramakum indallahi atqaakum, lu ne ngeen sonnal ñu, indi aaya yu ne. Mais seen diine ji nangu na jaam, esclave am na ci lislaam, jaam. Lu tax yéen seen diine nangu jaam, nit nga moom nit di ko liggéey loo ba pare? Li gën a neex ci seen jaam yéen mooy da ngeen xaramal njaalo ba pare, boo amee jaam bu la neexee tëddee ñoom ñëpp te doo takk.
Loolu fu mu tege? Amul ci diine de.
Ah.
Indil ma aaya.
Man dama cee bokk ba indi ay, man bokk ma di.
Kon wérul, moo tax mënuma la cee tontu.
D'accord, léegi bul tontu ci loolu. Léegi jaam nangu neen ko, am ngeen ko seen diine. Lu tax ngeen di ngeen nekk ci diine joo xam ne da ngeen ne dafa màndu, ah, diine ju baax la, ñëpp a yem, ba pare ngeen nangu nit moom jaam ci biir l'islam, pour la?
Est-ce que jaawale woo diine ak aada?
Non, l'islam nangu na jaam, oustaz.
Waaw, jamono jamu doon am. Jamono ji mu doon am.
Non, li waxuma jamono, islam la ñu wax, point. Nangu na jaam ba tey, nangu na ko. Bul indi beneen jamono de.
Non, ba tey fii may wax ni jaam amatul, l'islam mënul nangu jaam.
Islam a ngi nangu jaam, jaam a ngi am Murtani gii, jaam am na fa, oustaz, génnal ci li nga ne.
Waaw, dama ni jaam amoon na. Bu njëkk.
Amoon na, wax ju yàqu la, ba tey mi ngi am ba ci wax
Bilaal jaam la woon. Bilaal jaam la woon.
Oustaz, yow bi ngay jàng asmaa yi ak risala ak mursid, jàng nga ci jaam, génnal ci li nga nekk, jaam am na ba tey.
Ma ne la man, mais loolu du alxuraan.
Waaye moo la jàngal alxuraan, oustaz, yow fa nga jàngee fiq di.
Waa, dama ni la de, dama ni la, xam nga tey waxu borom xam-xam Cheikh Ahmed bokkul ak alxuraan. Xam nga alxuraan dugub la rek, waxi borom xam-xam yi, muy imam Malik, muy imam Shafi, parce que boo jàng, xam nga sharia daf dañ lay wax ni la man lam yuxit, boo peegul bi jumlati sharia, boo leen faculté fiq yi am, boo leen peegul yëpp, inkaaruhu fi mahlakatin zaria. Xam nga faculté fiq yi ñaata la? 360.
Nangu na, waaye ba tey jaam a ngi am ci lislaam léegi.
Waaw, moo tax ma ni la ni.
Lan moo tax ngeen nangu nit moom nit ci lislaam te ngeen ne diine ju màndu ngeenam? Lii mooy suma question bi, munoo bañ ne jaam am na.
Ma ni la bu jaam amee itam, aadaa ci ëpp doole diine.
Léegi nañ ñëw ci diine ji. Aadaa ëppoon, may naa la loolu. Léegi diine ji, lu tax mu nangu jaam?
Lu tax diine ji?
Nangu njaam, as njaam, njaam quoi, lu tax mu nangu ko?
Mais yow déggoo li ma la wax, dama ni la l'islam contexte yi muy ñëwee amul, indil ma wala mën na nekk ci alxuraan te gisuma ko, mais gisuma benn aaya boobu ndimbal ñëpp laa wax tuddul jaam. Yàlla bi muy wax ndimbal yëpp tuddul jaam. Yàlla tuddul jaam. Bi muy dimbalee ba dimbalee jeex yëpp, Yàlla tudd ci jaam. Léegi nag mën na am beneen aaya indi fi muy waxee jaam, mais dama ne la gisuma ko.
Léegi su ma la dégloo, da nga ma bëgg a wax ne islam amul jaam.
Gisuma ko.
Non, waxuma loo Léegi am na loo, yow yaa ngi gëm Yàlla gisoo ko, gëm nga yonantu gisoo ko.
Déggoo ma la.
Su ma wax bi du gis nga ko gisoo ko. Su ma laajte bi mooy yow oustaz Mohamed Mbaye, da nga weddi ne jaam am na ci lislaam, loolu nga wax.
Dama ni la, waxuma la déedéet, dama ni la mën na am mu nekk aada. Dama ni la mën na nekk aada, aada bu fi yonent bi ñëw fekk ko fi, aada boobu di dox. Tey mënoo fekk ñi gëmul nga ni leen bàyyi leen diine, bàyyi leen, bàyyi leen jaam yi, dàq leen jaam yi, l'essentiel
ko ni lu gën a neex loolu mu aaye ñu ko, jigéen ak sàngara gën a neex jaam, daf ñu ko aaye ñu bàyyi ko.
Moo yéefari laa wax, mais ci biir jullit ñi dem nañu ba yow xam nga nee nga Mauritanie, Mauritanie dugg naa fa, mais xëy na gisuma jaam wala aada la ci ñoom, mais du diine, Cheikh Ahmed.
Diine l'islam mu ngi attewoo jaam, oustaz Mohamed Mbaye.
Waa léegi indil ma ci tegtal ma nangul la ko, gisuma ko.
Ok, yow mi nekk jullit di tontu pour làmmiñu l'islam, su ma déggee sa question mooy islam amul jaam.
Gisuma ko.
Te musuta nangu jaam.
Aada laa ko jàppee rek.
Ok, boroom xam-xam yi dineen la dal suba, dineen la weddi fii weddi yu métti. Sénégal xam nga ñoom lu ñu mën.
Dégg li ma la Ma ne la islam moo fi fekk jaam, Ahmed.
waaye duñ wax.
L'islam indiwul jaam dugal ko ci diine. Islam daa ñëw fekk fi jaam.
Islam, xoolal, islam indiwu fi dara ndax dafa mujjee. Islam moom moo fi mujj. Diine Ibrahima yéen islam tàngal ceeb la rek. Islam moom dafa sélectionné ci Esa. Islam tàngal ceeb la.
Waaw, wa al yawma akmaltu diine, nee naa la innama bu'istu li utammima, yonent bi dafa ñëw pour mottali rek.
Waaw, islam tàngal ceeb la, dafa fekkoon Isa, Nuux, Ibrahima, Daawuda, mu dajale sélectionné, jël tàngal ceeb def diine ji. Moom dara beesu fi lépp. Waaw, xanaa gisoo weeru koor sax biñ koy daganal ngir ñi la jiiti woon. Kon diine ji moom de fekku fi ba indiwu fi dara, yépp a bees yi, yépp tàngal ceeb la rek. Mais suma question moom, bi mu fi fekkee jaam nangu na ko.
Weddiwu ma ni, weddiwu ma la de, mais dama ni la indil ma fu l'islam waxee jaam. Xam nga weddiwu ma la.
Non, man dama jàpp ne oustaz da nga mënta tontu laajte bi nga rasu, waaye yaa gën a xam ne l'islam am na jaam, parce que dofoo dina jàpp la, jàng nga jaam, jàng nga àttee jaam. Da nga daw question bi parce que amoo réponse bi, waaye xam nga ne jaam am na, nga bëgg koo kal ci débat, indil ma, indil ma pour su ma indee nga dajji, te yow munoo maa tontu. Oustaz, convaincre, yaa gën a xam ne jaam am na.
Yow mi ni ma am na jaam, dama bëgg nga ni fii lañ ko teg, ma doog lay nangul. Mais dama ni la man l'islam bi muy ñëw fii la fekk jaam.
Daf ko fi fekk, dugal ko ci biiram, nangu ko, dafa nangu jaam. Yow Yow, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu demaan xare, ku wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da ngay rëcc, da ngay nekk ci jàmm. Mu jox la xaalis, neexal la, ñu may la jabar, nga dugg ci lislaam. Mais ku bañ, nuñ lay def?
Ñu teg ay daan ci sa kaw.
Dañ lay def jaam saa yoo bëgg gëmee Yàlla gore.
Non, jaam bi ngay wax
ko xare, maanaam yonentu da jógee xare, sam ay nit nii di séddoo, di séddale.
Non, jaam bi ngay wax, Cheikh Ahmed, jaam bi ngay wax, déedéet, mooy nit ki ñu teg ko ay punition, parce que booba kaso amul comme tey kaso bi am. Cheikh Ahmed Cissé wax lu mu war a wax ci Sénégal, ñu jël ko, mënuñu ko def jaam, ñu dugal ko ci kaso bi, bàyyi ko fa. Et utiliser ko.
Ñooñu moom ay duulkat leen, man waxuma ñooñu, ñooñu du te représenté.
Yow nag, Ahmed Cissé heure bii lay tëdd, heure bii lay jug, mais nekkul ne jaam. L'islam dafa ni da ngay dem nga jënd jaam, parce que l'islam la ikraha fi diini, diine amul forcé, te boo bëggee forcé Yàlla tere.
foofu baax na. Ma ñëw ci Cheikh Omar Fouti Tall. Diine amul forcé, moom lan moo tax mu daan takk ay xare di xeex ak nit ñi te diine amul forcé? Cheikh Omar Fouti Tall moom lu tax?
Parce que sama góor gaa ngi noonu waay, maam Cheikh Omar Fouti Tall radiallahu taala anhu, uani bi shawqin lam azal fihi faniya, taxayartu min luqya lazi kana hadiya. Maam Cheikh Omar lahu lafa fi amri ilahi junuduhu li nashri ida lillahi lam yubqi xaaliya. Maam Cheikh Omar shahirun lada sudan wal biidi kullihim yusawi bihi daanin wa man kana xaasiya. Maam Cheikh Omar abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda walam yarda ma laysa al ali anhu radiya azufun ani dunya. Maam Cheikh Omar ilallahi muntahan waliyun amirul muminina maaziya. Nitu Yàlla la woon, chef de ta guerre la woon, maam Cheikh Omar moomay.